Asalaamaaleykum Sénégal, man la Djiby Ndiaye, coordonnateur Nouveau Front Force Alternative NFA. Ma doon bokk ak yéen nag li nga xam jot na ma fi dal léegi nii ci suba si, fii nga xam ni mooy brigade bu sapeur pompier bu Malick Sy. Daf ci am benn sapeur pompier boo xam ni tenue sapeur pompier la sol seen tenue bi yëpp complet, complète plutôt. Fekk ma ma toog si jaaykatu café bi may faral di naanee café ak nit ñi may waxtaanal, ne ma: "Yow mii, gis naa ngay saaga Ousmane Sonko." Ne ma: "Yow, gis naa la ci plateau yi ngay wax." Ne ma nag bu ngeen bàyyi Ousmane Sonko daa ko digaaleeg man. Ma ne ko: "Sëñ bi," mënu ma naa. Ma ne ko: "Boo amee looy wax, da nga dem ci plateau yi nga tontu. Man awma lu may wax, man du ma waxu mbedd." Man daal ci bis diggante bi ñuy échanger noonu, mu wëlbati ko féete ma gannaaw rek dóor ma. Ba ma dóoree nag, ñu def comme li ñëpp war a def, maanaam songante, parce que affaire góor la, loolu du ma ko nangu. Ba ñu songante, moom ñu jël ko dugal ko ci biir brigade bi. May jéem a dugg ci biir brigade bi, waa brigade bi téye ma, ne ma: "Fii doo fi dugg, zone militaire la, dafa am poste." Wax yu kenn xam. Man leen: "Ki ngeen yor fii du militaire. Kii c'est un voyou habillé, c'est un voyou en tenue. Kii c'est un agresseur, c'est un criminel." Ministre de l'Intérieur rek laay waxal: bu fekkee da nga am ay sapeur pompier yuy agressé Sénégalais yi, bu yeboo nga tel que lijjanti, parce que ñun kenn duñu agressé. Te dafa am chance bañ ko évacuer, mu daw dugg ci biir brigade bi. Bis bu taxawoon, daañu leen wan ni yéen sapeur pompier yi moomu leen réew mi, te ñun bokkuñu si ñu ñuy agressé. Kii nag, li mu def nag, bu ngeen gisee mu sañ ko def, mu sañ ma fekk ma toog mu may agressé, c'est parce que xam na ni dara du ko ci fekk. Xam na ni Ousmane Sonko du yëngatu, xam na ni Bassirou Diomaye Faye du yëngatu, xam na ni hiérarchie bi du yëngatu. Moo tax mu sañ maa agressé. Waaye nag kon ko nag góor la may góor, xàmmee na ma, xàmmee naa ko. Tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg daje. Man kenn du ma agressé. Te incha Allahu rabbi, fii di brigade de gendarmerie di de sapeur pompier bi, dinaa fi roode, dinaa fi doxantu, daañu dajewaat. Te bis bu ñu dajee, di nga ma wax lan nga ma yabee. Yow yaa ñu yab, mais Ousmane Sonko yabuñu. Yow yaa ñu yab, mais Bassirou Diomaye Faye yabuñu. Ba ñuy fekk ci biir suñuy ay fi ñuy waxtaanee naan daf ñuy agressé. Yéen yéenay kan waa Pastef ba kenn du leen critiquer? Yéenay kan ba ngeen jël corps ay sapeur pompier di ko politiser? Yéenay kan ba ñi nga xam ne tey ji ils sont censés assurer notre sécurité, tey ñoom ñooy taxaw duñu agressé tey? Ma ne kii danger la au niveau des sapeurs pompiers. Dañ ko war a simmi kii, dañ ko war a destituer fi mu toog, kii dañ ko war a radier de ce corps là, amu fa place. Parce que sapeur pompier buy agressé ay civil, ça ne s'est jamais vu de l'histoire de ce pays là. Maintenant nag, bu ko sañee def, c'est parce que dañ ko protéger. Waaye Ousmane Sonko mun na la protéger, Bassirou Diomaye Faye mun na la protéger, mais na la leer ni yow kenn mun laa protéger sa jëmm bopp. Te daañu daje ci mbedd bi, te buñ dajee di nga xam ni góor nga agressé, borom fit nga agressé. Man kenn du ma song. Kon di wax ñëpp ne leen def leen attention à ces gens là. Lii ma gis nekkatul des gens normaux. Ñun amatuñu ay FDS yu normal. Lii ma gis, Sénégalais ils sont en danger tey, parce que nag Sénégal bu tollee si mais nit sol tenue ne sapeur la di agresser un civil parce que tout simplement waa ji day wax ci Ousmane Sonko. Mais nous, nous sommes dans quel pays? Ñun fan lañ toll tey? Ci ban Sénégal lañ nekk tey?
Maintenant da ngay porter plainte.
Damay porter plainte devant le procureur, incha Allah, dès demain. Dinaa bind plainte, woo naa avocat, dinaa ko saisir, dinaa porter plainte devant le parquet, di xool nag ba xam dina am suite wala du am suite. Parce que lii ma jàpp, dama jàpp ni agression la, dama jàpp ni violence la, dama jàpp ni maanaam da doon jéem a attenter.